Mbokki internet yi, seen kàddu ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Xibaaru digg bëccëg gi tey ci talaata ji yemu 16 ci weeru novembre, dañu koy door ak tolluwaay mbas mi. Ñu dem ministère ànd ci ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
16 ci weeru novembre mi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 814 test yi ñu def, kenn moo ci positif. Positif boobu communautaire la, maanaam dafa jot ci mbas mi waaye xamul fi mu ko jëlee walla ki ko wàll. Kooku tamit mu ngi soxee ko ci région de Dakar, plus exactement ci département de Dakar la dëkk. Toujours ci bilan bi, ñu xamal leen tamit que ñeent malade ñi nga xam ne dañoo entré woon wala ñii ñi nga xam ne ñu ngi leen doon topp ci biir kër yi, wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu si Yàlla àndee. Benn malade moo nekk réanimation, ñaari malade ak génn àdduna bésu démb altine 15 ci weeru novembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal woñ.
Ginnaaw bi mbas mi duggee fii ci Sénégal ci weeru mars 2020 ba mars 2022, mu def sax 2 at ak yu ko ëpp, ba léegi feebaru mbas mi mu ngi fi. Xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jëloon fi ndogal ngir daal di tëj jumaa yi ak jàkk yi fële ca Tiwaawan. Tey jii sax ci talaata ji yemoo ko 16 ci weeru novembre, daal dina amal ab déclaration bu am solo ngir xamle ni li nga xam ne mooy jumaa yi ak jàkka yi fële ca Tiwaawan daal di nañ ko ubbi, waaye nag bu mu tax ñu daal di bàyyi li nga xam ne loolu la waa kër docteur santaane ak itam di maytu bu baax a baax. Ñu xam ne rek li nga xam ne mooy feebaru mbas mi ba léegi mi ngi fii ci réew mi. Ministre de l'Intérieur daal dina fësal ab bataaxal la mu ca xamle di képp ku ñu gisati nga sol tenue wala uniforme bu yemoo ak yi force de l'ordre yi di sol fii ci réew mi, dinañu teg ay daan ci sa kaw. Ki nga xam ne mooy Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, moo daal di xamle lu ni mel. Ginnaaw docteur Pay mi faatu woon ba noppi yóbbaale ñett ci ay doomam, ñu nemmeeku sax benn doomu Sénégal bu nekk fële ca réew mu Suède, moom itam dafa bëggoon a def lu ni mel, faat boppam ba noppi yóbbaale ñaari doomam, waaye loolu sax mujjul antu fële ca réewum Suède. Ñu dem ci diwaanu Mbour, ci village, ci société bii di CWE, di société chinois yi. Diggante guddik samedi ak dimanche ay 2 heures du matin la ay samba boy yu yor ay ngàndaay yu takkoo takku daal di song usine chinois ba fa nekk ba gaañ fa ñu bari, jël ci ñoom seen xaalis. Naka noonu sax gendarmerie daal di ci ubbi l'enquête ba daal di teg loxo bépp góor bu yuyoo yeewoo ca dëkk boobule, ndax dañoo njort ni rek ñu def lu ni mel dañu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca dëkk ba. Dinañu ci delluwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Bu loolu jàllee, ñu door xibaaru tàggat yaram ak football, qualification Coupe du monde Qatar 2022. Barrage yi ci Afrique, Cameroun moo war a jàkkaarloo ak Côte d'Ivoire, Algérie itam dina tase ak Burkina Faso, Nigéria dina jàkkaarloo ak Cap-Vert, Tunisie dina jàkkaarloo ak équipe bu Zambie. Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak làmb. Weeru décembre bi nekk weer bu am solo ci làmb, ndax Siteu dina tase ak ki nga xam ne mooy Papa Sow le 5 décembre, Boy Niang ak Tapha Tine le 10 décembre la ñuy bëre. Mu nekk ay làmb yu am solo te ñi nga xam ne ñooy amateur yi yàkkamti lu ñu mel, ñu gis ni que sax dinañ ci gis seen bopp. Ñu war a waajal li nga xam ne mooy combat bi war a dox ci diggante Bombardier ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye le 1er janvier. Mbokk yi, lii la ñu fi indi woon ci xibaaru digg bëccëg yi, di leen ñaanal kendalu jàmm.